بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ndigal li bàyyeekoo ci sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di Murit, ñëw si sëñ Mbañ si Mbay Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, ñëw si Baye Assane Seck, xalifa général di Thiénaba, ñëw na si Baye Talla Ngom, xalifa général bu Ngomeen, surtout maam Cee Ngom yi. Woo suñu Fallu Fall bu baax a baax a baax, bokk ci askanu Ngomeen, moom itam di ko si woo ak mbokki Cees yi mu nekk yëpp. Bis bi nga xam ne dañ koy amal at mu jot, bis ba ñëwati na, le 27 novembre 2021 lañ koy def fii si Ndaam Kër Modou Fatma. Bis bi nag bis la boo xam ne nii dañ ciy ñaanal ñëpp ñoo xam ne yëm suñuy maam ci wàllu waa Ngomeen yi, surtout maam Cee Ngom yi. Kon nag bis bi bisu ñëpp la, bisu Ndaam la, bisu Ngomeen la, bisu jullit yi la. Kon bis bi le 27 la. Bala may sore rek, damay bàyyi ki yor wàllu communication bi mu jottali kaddu yi, àggale kaddu yi, ñu dikkaat ci waxtaan bi. Sëriñ Maguette Dione.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax ci leen ziare. Comme ni ko daam waxee rek, bis bi incha Allah rabi le 27 novembre bi ñu nekk la, incha Allah, fii ci Ndaam Kër Modou Fatma. Waaye ci biir loolu, xalifa bi ñu ngi koy yëgal ñi mu ko seqal ñëpp, di ko yëgal waa dëkk bi, mbokki dëkkandoo yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Waaye ñu ngi koy yëgal rakkam Ceeba Ngom ak njabootam ca kër Sëñ Louga. Ñu ngi ciy woo Paate Ngom ak njabootu jëleerlu yëpp. Ñu ngi ciy woo Omar Sala Ngom ca kër Gumba ak waa kër Gumba yëpp. Ñu ngi ciy woo Bàcc Ngom ca Cene ba. Ñu ngi ciy woo Youssou Diagne ak waa Badem ñaan gépp, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi ciy woo Mbay Kaan Ngom ca Dagana. Ñu ngi ciy woo Góora Ngom ca Mbuur. Ñu ngi ciy woo Bàcc Ngom ca Sanc ba Noor ca Louga. Ñu ngi ciy woo Seexuna Sekk kër Bummi. Njabootu Jama Ngom ca Ñeem, ñu ngi leen ciy woo. Njabootu Sooda Ngom ca Ndaam Got, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi Abi Fay ca Algérie, ñu ngi ciy woo Baay Daam Mbeng ca Daara. Ñu ngi ciy woo Aram, ñu ngi ciy woo Aram Ngom ca Ndëngur, di ci woo Taala Fall ca kër Sëñ Louga, di ci woo Absa Ngom ca Dagaj, di ci woo Abdoulaye Yadd ca Daabaay, di ci woo Àlla Sekk ca Ngunjura, di ci woo njabootuk Sooda Ngom ca Ndar, di ci woo njabootuk El Hadj Rawaan Ngom ca Ndar, di ci woo njabootuk El Hadj Ngom ca Thiès. Ñu ngi ci woo njabootu Ibra Waccet Ngom ca Dakar, di ci woo njabootuk Paate Ngom Touba, njabootuk Ibrahima Seck ca Touba. Ñu ngi ciy woo njabootuk Asta Mbaalo ca Ndaam, di ci woo Sëriñ Fàllu Fall ci Thiès. Ñu ngi ciy woo Caane Ñang ca Thiès. Ñu ngi ciy woo Kiné Ngom ca Khombole. Ñu ngi ciy woo njabootuk Moustapha Faye ca Tëngéej. Ñu ngi ciy woo njabootuk Sooda Ngom Dakar. Ñu ngi ci woo njabootuk Sagar Ngom ca Géejawaay. Ñu ngi ci woo njabootuk Ndey Ngom, di ci woo njabootuk Seynabu Sàmb ca Kees. Ñu ngi ciy woo njabootuk Bara Jaañ ca Njang Ba Mbóoj. Ñu ngi ciy woo njabootuk Kumba Ngom ca Kayel. Ñu ngi ciy woo njabootuk Alfa Ngom ca Thiénaba. Ñu ngi ciy woo Anta Ngom ca Kër Sëñ Baara ak mbooleem tund yi ñu wër yëpp. Fàttewuñ waa Daaru Fall, waa Ñeem Siise, waa Dagaj, waa Badem, waa Wëri Ngara Taal, waa Wëri Ngara Njaay ak mbokk tund yëpp, ñu ngi leen ciy woo ci bis bi ak waa Baxdaar Diop.
Ak woote bi nag ñu ngi ciy jiital Ahmada Lo, chef de village bu Ndaam, ak mboolem ñi mu jiital yëpp si Ndaam, ñu ngi leen siy woo. Di si woo Moustapha Lo mi nga xam ni at mu jot moom mooy jiite alxuraan bi fii, ànd koog Bàcc Ngom sa Thiénaba. Waaye ñu ngi si woo ñi nga xam ne bis bi nag, xam ngeen ne suñu bisu bopp la, bisu waa Thiénaba la, ndax ki nga xam ne mooy jëmm ji nekk xalif général bu Thiénaba, bokk si askanu maam Cee Ngom, te xam ne bis bi danañu gane si ñëw fii. Kon ñu ngi si woo mbokki Thiénaba yëpp, Thiénaba yëpp, seen taalibeem yëpp, ñu ngi leen si woo si bis bi, muy Baye Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér, di ko ci. Kon bis baa ngi noonu. Xanaa bala may sore, damay jox si soxna yi, soxna Awa, mu yëkkati kaddu soññee soxna yi laata ñuy demaat ci waxtaan wi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Baye Talla mi nga xam ne nag mooy suñu kilifa, di ko ñaanal rek mu gudd fan ànd ak wér, ndax bis bi kat taxaw na ci bu baax. Bis bi nag ñun yaakamti woon nañ ko lool. Ñoo ngi woo ñëpp, képp ku di julli rek ñoo ngi la ciy woo ci bis bi. Ñoo ngi woo waa Louga, ñi ma bokkal marché ba, waa Louga ñëpp laa woo, na ma ñëpp wusi ci suñu bis bii di Ndaam Lo, Kër Madou Fatma, cosaanu Ngomeen. Ñoo ngi leen di woo, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku dib jullit rek noo ngi la ciy woo. Bis bi daal yàlla na ko Yàlla eggale ci jàmm ak salaam. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Awa, kaddu gi si rafet na lool, macha Allah. Soxna Faama, kaddu gi fa mu yëkkati kaddu moom it soññi si soxna yi, kon ñu fas yéene ko jox, bisimilah.
Auzubillahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu baay Taala bi bu baax, Yàlla yàggal ko fi ca boole ko ku wér. Bis bi ñoo ngi koy tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi ci woo soxna Ndey Jang mi nga xam ne mooy sunu jëwrin, di ci woo ñoom Faama Daam Mbeen Loo, di ci woo Ummi Loo, di woo waa Daaru Faal gépp. Ñoo ngi ci jiital kafa jiite, bàyyiwuñ kenn ci Daaru Faal daal. Ñoo ngi woo sëñ Omar Sey ak ñi mu àndal ñëpp, di woo ñëpp daal, ñoo ngi leen di woo. Bàyyiwuñu waa Baxdaar, bàyyiwuñu waa Baddem, bàyyiwuñu Wali Wali Njaay, Dagaj, Ñeem, jëlee lu si màkk, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu bis bii, yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf soxna Fama si kaddu yi rafet na lool, macha Allah. Comme soxna yi dégg ngeen ko ñu ngeen woowee yéen ñëpp, yéen ñëpp na ngeen bàyyi seen i kër te fas yéene xajal ko gan yi, ndax askanu Maam Thiel Ngom kat kon xam na ne askan bu yaatu la, te buñ ñëwee itam dañ leen a war a xajal, te ñoom ñëpp dem sa liggéey bi soññi soxna yëpp, comme ni ko soxna yi waxee, soxna Fama ak soxna Awa ni ñu ko waxee noonu rek laay soññiwaat dëkk bi yëpp. Nañ ci daan taxawee, nañ ko si taxawee bu baax. Comité de organisation bi, Dame Ngom ñi ko jiite ak soxna yi ko jiite, ñoom Absa Ngom ak ñoom Fatou Kaba Ngom ñi toog, ñoo xam ne ñoom ñoo ko jiite. Liñ si bëgg daal mooy lépp yemb, ndax dañ fi am gan gu mag koo xam ni xalifa général la, te ab xalifa général nekkul koo xam ne ni ku tudd la, muy Baye Assane Seck ak ki nga xam mooy Sëñ Fallou Fall mi nga xam ni bokk ci askanu Ngomeen, bokk ci deret Ngomeen, muy sëtu Maam Thiel Ngom yi. Kon na ngeen génn kër yi, fas yéene nekk sa liggéey ba, fas yéene nekk sa wàccaay ba, te loolu lañ leen doon xaare. Xanaa rek ba la ñuy jox xalifa bi, dañuy jox sunu mag Maguette Ngom mi nga xam ni tey jii gannaaw xalifa bi mooy jotaayu mag ñi si góor ñi fii si sët yi, moom la ñuy fas yéene jox kàddu gi, mu woo sët yëpp, sëti Maam Thiel Ngom yëpp, ñu ngi fas yéene ñëw si bis bi.
Maa ngi sant sama ñaari waajur ak sama sëriñ ak Baye Talla Ngom mii. Ñun kat amuñu lu suñu bis bii. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo pami Ngomeen bi lépp, ndax ñun ñii li ñu am ci dëkk bi gisuma kenn ku am ci dëkk bi. Li ñu am ci dëkk bi gisuma kenn ko fi am. Kon war nañoo dolloo góorgóorlu ca nangoo jaamu Yàlla, ca nangoo liggéeyi. Waa tund wépp nag man maa ngi leen di woo: Baxdaar, Wali, Ñeem, Ndam Got, Busura, Luwo, bayiwuma kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, maa ngi lay woo ci dëkk bi. Maa ngi lay woo. Amuñu lu suñ bis bii, moom dong lañ fi am. Baye Talla nag man maa ngi koy ñaan fan wu gudd ak wér gi yaram, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko suñ borom defal ci muy li gën ci moom. Man de wax dëgg Yàlla sama baay la da, waaye wax dëgg Yàlla man de gërëm naa ko ba fa kanamu Yàlla, ndax daf may woo di kaf ak man ba ci bëccëg dong la may woo naan ma yaay sama sëriñ, ma ne ko déedéet, ci loolu lépp ak waayam dong moo ko may. Kon nag Baye Talla, man daal li ma lay ñaanal, yaa xam daal li nga bëgg, yal na la ko suñ borom defal ci mu li gën ci yow, daraja yonante bi, barke borom Touba.
Sunu kilifa Maguette Ngom, kaddu yi macha Allah. Comme ni ñu ko waxee woon rek, di continuer ci woote bi rek laata ñu jox xalifa bu mag bi mu feddaliwaat woote bi. Woote bi nag bisu Ngomeen la, bisu sëtu Maam Thiel Ngom yi la, muy le 27 bi ñu jëm incha Allah, fii si Ndaam, si pencum Ngomeen, foofu lañ koy defee. Waaye nag di si jiital rek ni ñu ko waxee woon léegi rek, muy xalifa général bu muy ki nga xam ne moom moo di chef de village bu Ndaam di Ahmada Lo, ndax wax ji yëpp moom lañ ciy jiital, ndax mooy borom dëkk bi. Waaye di si woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Ndaam, sa liggéey ba, sa taxawaay ba, ñoom ñëpp ñu tam ñu ngi leen si woo ak seen i jëwriñ ñoom ñëpp, ndax bis bi ñun ñoo ko bokk, ñun su bis bi bisu ñëpp la. Kon ñi ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen say woo bu baax a baax. Waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci askanu Maam Thiel Ngom, waa Ngomeen yëpp dañ leen si woo bu baax, mbokki jëleer bi comme ni ko màggat lime léegi. Waaye fàtte wuñu waa diaspora bi. Waa diaspora bi di doon jàmbaar lool, si njiital Biram Fall ak Abdou Ngom sa jëleerlu ak Galaay Ngom ak ña fa nekk ñëpp rek, muy waa diaspora bi, moo xam ne nekk Europe la, moo xam ne nekk Afrique la, ak fu ñu mënti nekk bokk si askanu Maam Thiel Ngom, gis nañ seen taxawaay si liggéey bi ak taxawaay bi. Kon bis bi seen bis la, bu leen jaralee dagg paas ñëw sax ne leen ko jaral. Kon bis bi ñoom ñoo ko moom, seen bis la. Kon fàtte wuñ leen ñoom ñëpp, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Kon dañuy jox xalifa bi rek laata ñuy tëj, moom itam mu def kàddu yi soññeem si bis bi, waxtaan ak ay doomam si bis bi ak taxawaay bi. Bisimilah Baye Talla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di leen soññ nag bis bi ñëwati na, maa ngi leen di soññ yéen ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, surtout waa dëkk bi. Maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, di sant Amada Lo mi nga xamee borom dëkk bi itam, moom laa jiital quoi ci nuyoo bi. Boo tuddee Amada tudd nga ay rakam yëpp yu topp ci moom ak waa Daaru Fall. Waaw, ñoom itam ñu ngi leen di wax ci liggéey bi ak sama rakk yi. Daanaka man sax amatuma fi rakk léegi, doom laa fi am ak sët ak jarbaat. Kenn ku ne maa ngi leen di soññ. Li ma ci gën a farataal nag mooy affaire jigéen ñi, ñoom Fama Ngom ak Awa Demba, ñoom ñi xëy na ñooy magi xale yu góor yi, ñooy magi xale yu jigéen yi. Ñu ngi woon ñëpp nag, fàttewuñu kenn. Waaw, ñëpp ñëpp fàtt moom daal, fàttewuñu kenn daal, waaw. Waaw, maa ngi woo sëñ Assane Seck ca Thiénaba ak Bàcc Ngom ak sëñ Fallou Fall ca Kees. Ñoom kenn jiitu leen ci bés bi. Ñu ngi leen koy fàttali le 27 la, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim ak ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mën na ko, yéen nañu ko defal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf xalifa bi Baye Talla, dégg ngeen soññee yi mu soññee. Kon nag ñun ñoo ci des si taxawaay bi ak liggéey ba, waaye nag dañuy soññeewaat rek sunu kilifa yi nekk si dëkk bi, ku mel ne gouverneur de région bu Louga, ñu ngi koy woo, di woo préfet bu départemental, ñu ngi koy woo bu baax, ak si préfet bu arrondissement bu Mbédiène, moom itam ñu ngi koy woo, di woo maire bu commune bu Ngidila, ñu ngi koy woo bu baax, di woo président conseil départemental bu Louga, moom itam ñu ngi koy woo, di woo ki nga xam ne mooy Moustapha Diop, le maire de commune de Louga, ñu ngi koy woo bu baax. Responsable politique ku mel ne Djili Lo, ñu ngi koy woo bu baax ak ñi mu àndal ñëpp, ak ku mel ne Bass Gueye, moom itam responsable politique la, ñu ngi koy woo fii si commune Ngidila, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Aminata Mbengue Ndiaye, fàttewuñ ko, moom itam ñu ngi ko woo si bis bi. Bis bi nag ñu ngi si woo mboolem responsable yi nga xam ni ak homme politique yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi te xëy na xamuñu leen, daañu leen woo ñoom ñëpp. Kenn ku nekk la la war si bis bi ak la ñu war si yow danañ ko def pour nga mën a jege si bis bi. Ñoom ñi fi nekk si commune Ngidila ak ñi nekk biir Louga yëpp, ndax ñu bett na. Kon ñu ngi si wootim waa SPA, di si jiital Mor Der mi nga xam ni moom moo nekk directeur général bu SPA, waaye di ko teg ci loxo Badara Gueye mi nekk directeur industrie ak mboolem personnelu SPA bi yëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci bis bi. Kon bis baa ngi noonu, bu ñu xëyee suba danañu wàccee kaamil jàng, di si woo Serigne Djili Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, di ko woo sëñ Xaadim Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo, Serigne Dan Amar Fall Mbacke te ñu ngi koy woo si bis bi, di woo sëñ Lamine Mbacke, di ko woo si bis bi moom itam di sunu Serigne, ñu ngi koy woo Maam Thierno Mbacke, fàttewuñ ko, ñu ngi koy woo Serigne Abdou Karim Mbacke Bari, ñu ngi koy woo bu baax a baax, fàttewuñ ko bu baax a baax si bis bi. Ah, sëñ Jili bu sëñ bu kër bu mi ñu ngi koy woo ak di ko woo bu baax a baax, ak sëñ Jili bu Mborom moom itam ñu ngi koy woo, sëñ Abdou Borom Touba Njàmbur moom itam fàttewuñ ko si bis bi, ñu ngi koy woo, bis bi bisam la. Sëñ Abdou Karim Mbacke Bari, bis bi bisam la, moom itam ñu ngi koy woo si bis bi. Bis baa ngi noonu. Bis ren dañ cee indi animation bu rëy loo xam ni famille Ngomeen dañ ko see def si ndaw ñi, def ko si muy tey Baye Ndiaga Ngom lañ ci rendre hommage. Te ku ne xam ne taxawaayu Baye Ndiaga Ngom si famille bi, moom la ñuy fas yéene rendre hommage si bis bi, waaye dañ ci dara dañ ci sargal ki nga xam ni mooy Baye Omar Sala Ngom. Moom itam xam ngeen taxawaayam, ndax nit ki bala nga ko sargal, doo bàyyi ba mu faatu nga di ko sargal, da nga koy sargal si bi mu dund, ñu xam ne ak yëg-yëgam gi ñu am si moom. Baye Ndiaga nag moom dañ koy hommage, ndax ku faatu la ñuy hommage, dañ koy hommage, rendre hommage, yëg ni ko sa dem gi suñu borom rek moo ko dogal, waaye suñu borom bu ñu tàggoo woon tam da nga fiy desandi ba si kanam. Kon nag Baye Omar Sala, kon moom Baye Omar Sala moom mooy moom la ñuy fas yéene sargal si bis bi, rendre hommage si Baye Ndiaga Ngom. Bis bi nag bu ñu xëyee suba danañu wàccee kaamil, jàng alxuraanu karim, ñaanal sunu maam yi nga xam ne ñëpp dawlu nañu ak mboolem dëkk bi, ñaanal leen bu baax a baax si njiital Bàcc Ngom ak Moustapha Lo mi nga xam ne mooy jiite bépp kaamil fii si diwaanu Ndaam. Waaye bu ñu demee ba jàpp 2 heures bañ julli tisbaar pare, daañu yekk xéewal yi. Kon nag comité de organisation bi na ngeen ko dégg, liggéey bi di fas fexe leen ko teelal ak ba lépp yemb. Buñ defee xéewal pare daañu waxtaane ak mbokk si biir baas bi. Waaye nag 11 heures nag daañu fas yéene dalal sunu xalifa, fas yéene ko indi ko si baas bi, muy xalifa général bu Thiénaba, incha Allah. Te buñ si jógee rek waxtaan ak mbokk liñ bokk te mënuñu ko séddoo, muy sunu maam Thiengom. Kon bis baa ngi noonu, le 27 la fële si fii si diwaanu Ndaam, Kër Modou Fatma. Bu ko kenn tardé, na ko ñëpp ñëw, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.